Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Njàng bi mu ngi ca kaw butéel ba, ca tabla ba, xam-xam ba mu ngi ca taabal ba. Ndax am Muhammad tim noonu la jàngalee. Muhammad nag fi mu jàngalee te ñu ne Muhammad jàngut. Muhammad am na saaru nekk ci alquran, saar waa nga naan wa samsi wa duhaaha wal qamari isaa talaaha wa nahaari isaa jallaaha wa layli isaa yaxshaaha wa samaa'i wa maa banaaha wal ardi wa maa tahaaha wa nafsin wa maa sawwaaha fa alhamahaa fujuraha wa taqwaaha. Qad aflaha. Boo demee ci néewul xat xarfu taxqiqin maha maadin wa taxlili maha mudaari. Xat bu ànd ak feelu maa wax na dëgg, xelu xat bu ànd ak feelu mu daare waxagul dëgg, xat bu ànd ak feelu mu daare mu xaatam xaw naa wax dëgg. Kon xat aflaha mooy feelu mu daare mu xaatam tàgga ca kanam la ne. Xat yaflaha xaw na koy def ca gannaaw la ne, waaye xat aflaha pare na, xat aflaha texe na. Kon ñetti yëf a xat dana ànd ak feelu mu daare mu xaayib, dana ànd ak feelu mu daare mu xaatam. Xaayib mooy li nekk gannaaw, xaatam mooy li nekk kanam. Feelu maam nag mooy xadd aflaha texe na man ta sàkkaa ko sellal. Kon seetal alxuraan di nga koy xool tudd jant ci biir téere bi, waaye boo bëgg jant mu ca ko. Kon bu jël ca tabla ba muy njàng xam-xam ca taabal ba bañ la wanee butéel. Kon wasam si ba tudd na jant ci téere bi, boo ci tegee sa loxo mu nekk, waaye boo bëggee jant bi ca kaw nga ko gis, asamaan noonu ca kaw, suuf noonu nga randal téere bi. Kon ca njàngale mag ñu njëkk ña, ca jàngalkatu njëkk yëpp noonu lañ daan jàngal. Moo tax ñu nag xam ak njàngale benn. Muhammad ak jàngal nan la jàngalee? Dafa am alquran, ñaari alquran buñ ko indi. Boo demee ca lawul mahfuus, li nga war a wax ci kaw boo ko waxul wax ko ci suuf ñu ne la bokkoo bi, li nga war a wax ci suuf boo ko waxul wax ci kaw ñu ne bokkoo bi. Boo demee ca kaw ne laa ilaha illallah ñu ne la wàccal, ci suuf ngaa wax laa ilaha illallah. Wallahi boo toggee ca kaw ne laa ilaha illallah ña ca kaw na la wàccal, fii duñ fi wax laa ilaha illallah, laa ilaha wéru. Demal ca suuf nga wàcc suuf ne laa ilaha ñu ne la dëgg. Ca kaw ga ñoom duñ wax loolu, laa ilaha dara waruñu ko jaamu illaa ndare xeggagula, moom duñ wax loolu. Ñoom ca kaw dañu allahu laa ilaha illa ñu ne ko wax nga dëgg. Boo nekkee ko ci kaw subhanallah ngaa wax, boo nekk ñu ko ne astaghfirullah ñu ne wàccal. Astaghfirullah li ko indi nag, Yàlla dafa rëdd ñaari territoire, bii bu julli la, bii bu xéeféer la. Julli bi xemal fi nga romb ko dem ca bële, boo delsee da nga war a jéglu, loolu rek moo di jéglu. Kon Muhammad na talabul xelmi min mahdi ila leen, sàkk xam-xam mu ngi dalee ci laltaay ba ca bàmmeel. Waxu sàkku njàng, xam-xam la wax. Xam-xam bi man doon ko joxe ci biir 50 at. Diggante fi doomu aadama juddoo ak fi mu dee mooy bàmmeelam, mooy néegam, mooy kasom, mooy weeloxam. Boole jullit yëpp ñàkk yëpp, Yàlla sampal na la fi juróomi garab. Juróomi garab yëpp benn xileer moo koy bay. Benn juróomi garab ban la sampal na la ci subaan, tàkkusaan, timis, gexe, fajar. Juróomi garab sampal nañ la ko. Waaye juróomi garab yi tool bi benn xileer moo ko bay, mooy la ilaha illallah. Soo ko xamul tool bi dana booy, te bu garab yi meññee sax doo mën a lekk te meññee la. Laa ilaha illallah buum la Yàlla ko waxtasimo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Buum la koo xam ne bu meññee du ñere, buum goo nga koy bàccee, buum googu moo dàq seytaane. Képp koo xam ne dugg ci yow ba nga xam ko gis ko, nekk nga nekk ci mbooloo moo ma ne, wala nga nekk ci biir jàkka lu nit ñi bëri bëri nga yoot yoot fi ñee taayaa nga dikk nag laa ilaha illallah, ñëpp dañuy daw.
Buum la, buum googu mooy bàcc meññeet yi. Tool bi dañ ko clôturer ñeenti barbar. Sahadatu an laa ilaha illallah mooy bay tool bi, waaye iqaamu salaat moom lañ ko léeme ak itaawu saakaati ak sawma ramadaana ak hajjul baytilaay mooy barbar, waaye juróomi garab yi ñu ngi ko. Kon wan naa leen tool bi dina barbar, wan naa leen tool bi garab yi ñu ci tam. Kon jërëjëf Cheikh Moussa, lim jële ci Sëriñ Tuubaa jox ma ko. Kon man sama tool bi fi ma juddoo ak fi may dee mooy suma tool, waaye jëmbatalaa ne ci ay garab lii yëpp jëmbat naa ko ci. Soo demee milieu da nga fekk bu siyaar yo da nga fekk lëm fa jëmbat yëpp, mboolem ko fi ñoo taalibam la. Looloo waral ñu ne séebal nit mu dem liggéey jëmbat toolam. Kon tool bi ñu ngi ko jëlee ci tool Serigne Touba. Serigne Touba toolam mu ngi ko jëlee ci tool Rasulullah. Nu mu ko ci jëlee? Bi Serigne Touba tànn kër Rasulullah la ko jëlee. Li ma tànn ci kër Serigne Touba la ko jëlee, ndax Cheikh Moussa moom moo ko tànnaloo. Ndax Serigne Touba dafa ne habdan lillahi wa xaadiman li rasulillahi, jaamab Yàlla te bëkk néegam Muhammad, mbindaanu Muhammad la, jaamab Yàlla la waaye mbindaanu Muhammad la, mooy habdan lillahi wa xaadiman li rasulillahi. Mbindaan nag lan la? Boo amee jabar mu nekk ci kër gi nga wutal ko mbindaan ni sa jabar da liggéey moom laay liggéey. Kon na la leer la Muhammadu Rasulullah doon liggéey, moom la Sëñ Tuubaa la liggéey.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.